Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 21 mars 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour. Kor Mama, maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet BP Actu. Ni nga ko waxee rek, tey la lundi 21 mars 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Journal bu L'Observateur la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci mbirum parquet ak évasion. Ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Djiné, gis nañu yenn xeetu rëcc yi nga xamante ne ni doon na ko faral di rëcc ci biir prison yi. Mu nekk loo xamante ne ni doon na jaaxal loolu yenn ci garde yi. Moo tax tey journal bi fësal ko ak yeneen révélation yu bees.
Moo tax nag journal bi ne rek Boy Djiné rattrapé par cette affaire de vol aggravé. Ba tax na sax ki nga xamante ni tey moo di procureur de la République, moom li muy bëgg rek mooy maanaam tey ñu jébal ko rek ñi nga xamante ni tey moo di chambre criminelle de Dakar, ngir rek ñu mën a def seen liggéey ci moom, parce que Boy Djiné, gis nga, cité nañ ko si ay affaires yu bëree bëree bëri. Évasion yi sax, Omar, mun nañ ne ay affaire lenn la rek lu bokk la, maanaam tey liñ ko jiiñ wala li ñu wax ne maanaam loolu la def bañ koy tëj. Maanaam évasion yi, bi ñu ko tëjee la doon def ay pexe pour mën a génn di évadé wu. Te gis nañ ne évasion yi muy def yëpp day réussir, waaye da après dañ koy jàppaat. Waaye ak lu mën a xew rek daal, ki nga xamante ni moo di procureur bi moom, ay bëgg-bëggam mooy rek ñu jébal ko chambre criminelle ngir ñu mën a def nag une bonne fois pour toutes seen liggéey ci moom.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni ay tamit lu am solo la. Waaye leneen la nga xamante ne nii xew na ci daanu xel ko tegu ci ndoddul Serigne Moustapha Saliou, ndaxte yaakaar naa ni mbirum sàcc jur la yoo xamante ne ni jëm na foofu.
Waaw, duñu ne tegu suñu ndoddam sax, maanaam moom Serigne Moustapha Saliou, ah, yàlla na Yàlla guddal fanam te wëral ay cëram. Moom nag la maanaam la ñu xam leen kan daal dañoo sàcc ay nagam fële si diwaanu Xelkom. Mu nekk nag ab kawteef bu doy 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 war. Waaye nag li ñu koy waxee rek, loolu moom am naa yaakaar ne gendarmerie daal ñu ngi si def si ñu ngi def seen liggéey si boobu la mbir. Waaye nag mbir mu doy waar la.
Mbir mu doy waar la. Waaye leneen la nga xamante ne ni tamit mbirum àddina la. Histoire bu dox ci diggante Saliou Gueye ak kenn ci frère am, mu dem sax ba bakkan rot ci. Fi mu toll nii nag jàppoon nañ ko, waaye bàyyiwaat nañ ko te amul benn preuve.
Bàyyi woon nañ ko parce que dañ ko bàyyiwaat sans preuve, moom Saliou bi nga xamante ni tey moom dañ accusé woon ne dafa rey frère am ba pare maanaam daal di koy lakk. Ah, mu nekk nag mbir mu métti bu doy waar boo xamante ni rek moom tegu woon na seen dotam moom Saliou. Waaye nag Yàlla def na si jàmm ba bàyyiwaat nañ ko parce que amuñu benn preuve ne moom moo def boobu la ñaawteef. Waaye nag loolu tamit ku mu mënoon doon, Omar, dina métti, parce que sa frère ñu def ko noonu ba pare ñu jiñ leen a yaa ko def te defoo ko. Mbir mu métti la, mbir mu doy waar la, Omar.
Mbir mu metti la, mbir mu doy waar la. Di ñaan rek nit ñi tamit waxtaan ak moom, indiwaat ko, parce que mën naa perturber bopp bi. Leneen la nga xamante ni xewoon na ci diggante Ukraine ak Russe, fi mu toll nii nag Senelec am na liggéey bu am solo boo xamante ne fas yéeneen cee taxaw pour Sénégal bañ cee sooxee ci côté boobu.
Bañ see sooxe si côté boobu noonu, Senelec li nga xamante ne mooy maanaam tey plan anti ténèbre, mooy maanaam tey fexe rek ba lëndëm bi moom maanaam tey du fi am, parce que ni ñu ko waxee rek, Russie dafa nekk pays boo xamante ni tey, Omar, tey pays yu bëri ci àdduna bi tey dañoo dépendre si moom si côté yu bëree bëree bëri. Waaye fi mu toll nii nag, ki nga xamante ni rek moo di Pape Mademba Bitèye, moom bi nga xamante ni moo jiite Senelec, moom ñu ngi journal bu L'Observateur seex na ak moom waxtaan bu yaatu yaatu ngir ni ñuy def rek ba courant moom du manqué si réew mi.
Yaakaar naa ne bureau bu kar lëndëm moom dafa sax bokkul ci li nga xamante ne ni day jëmale réew kanam. Comme nag mi ngi ciy taxaw, Yàlla na ko suñu borom bi jàppale. Leneen la nga xamante ne tamit ñu ngi koy xeex boobu ba léegi, Vox Populi daf cee ñëw, mu ne du 21 au 26 mars 2022, Sénégal wala da Sénégal dina nekk capitalu ndox. Dinañu fexe rek ba ndox mi saawaan baawaan fi.
Sénégal capitale mondiale de l'eau rek, mu nekk ne benn journée boo xamante ni mu daa wala mu nekk sax maanaam mu ne benn semaine boo xamante ni rek, Omar, semaine la de l'eau. Waaye nag dafa mel ne loo xamante ni tey plus de 500, plus de 5500 participants tey ñoo fi ñëw, 120 nationaux, maanaam 1200 nationaux autant pour moi, ñoo war a ñëw rek fii tey Sénégal daje fi. Maanaam benn forum la rek, ab ndaje boo xamante ni tey forum bu àdduna bi di def si wàllum ndox. Waaye nag ñu ngi koy amale fii ci Sénégal, donte sax Sénégal moom xam nga ne amuñu amaguñu autosuffisance tey si wàllum ndox. Waaye nag dañuy trouver solution rek si ndox si maanaam àdduna bi, naka la ñuy mën a def pour ñëpp maanaam tey mën a am accès si li nga xamante ni rek moo di eau potable.
Yaakaar naa ne ndox mi moom bu ko pour sellal ko, gën koo ñoŋal, lu mu laaj war nañ ko cee def, parce que nag kenn mënul dund sans ndox, rawatina suñu réew mi.
Waaw, moo tax ñu ne leen eau source de vie. Ay ak lu mën a xew rek, ñoom ñi nga xamante ni tey ñooy jógee fu ne ci àdduna bi ñëw daje fii Ndakaaru ngir waxtaanee problème mu ndox, yaakaar naa ne tey dinañ ci trouver ay solution.
Mohamed Diagne bokk ci membre fondateur bu Macky 2012 ya ak ci GRAF, ñu ngi yëkkati seen ay kàddu nag ci législative yi nga xamante ne ñu ngi ciy jëm. Nee nañu nañu def la tout ba bu mu nekk séddalay bukki am njaay joxal jóob, waa Bennoo di ci ëppale.
Waaw, séddale bukki moom day naan bii bukki moo ko moom, bii njuur, bii Samba, bii man. Waaye daal ak lu mën a xew rek, maanaam moom seen bëgg-bëgg rek mooy maanaam mu nekk séddoo boo xamante ni tey day nekk partage boo xamante ni day équitable, maanaam ñëpp gis si seen bopp. Ak lu mën a xew tamit, jàpp na ne personne parrainage yi nekkul loo xamante ni moom d'accord na si benn yoon, parce que jàpp na ne parrainage boo ko defee rek, électeur bi du xam sax maanaam tey liste bi muy parrainé ñan ñoo nekk ay candidat ci biir liste bi, si liste boobu noonu. Te jàpp na ne loolu tamit mën na leen a porter préjudice. Moo tax daal bu ko suñoon maanaam dinañ def lépp daal Dans la plus grande transparence, ku nekk maanaam peut-être daal ñu def ko daal comme genre raw gàddu daal, ñu mën a xam exactement ñi ñuy fal, ku nekk xam ki ngay fal.
Ku nekk xam ki ngay fal, ndax yaakaar naa ne bu ñu ko defee, Boucar, mën naa gën a ñoŋalaat politique ci réew mi. Libération daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne ni ràññee nañu ko ci ñeenti gox yu différent, maanaam xaru gi mu nekk loo xamante ne ni ci diggante mercredi ak dimanche am na ay gox yoo xamante ne ni ràññee nañ fa ay xaru, te loo xamante ne nii la du jëmale réew kanam mukk.
Waaw, lu doy doy waar xaru nag, surtout nag par pendaison, mooy maanaam takk sa bopp, takk buum, takk sa bopp bu mu nekk nag lu doy doy waar. Li bi si njëkk moom mu ngi xawee rek fële ci diwaanu Pikine, ki nga xamante ni rek moo doon wuyoo si tur M Wade. Moom nag jàpp nañ ne daal après daal bi mu jiiñee ne papam daal moo nekk responsable si li mu def, mooy maanaam tey dem rek yeew boppam buum xaru, mu nekk lu doy doy waar. Boo demee tamit fële sa diwaanu Bambey tamit, a fay moom tamit set bant la bàyyi, ah juróom-ñaari bant la bàyyi ba pare, ah mu nekk lu doy doy waar tamit. Waaye tamit ku toll ak Ousmane, ku tudd O Dieng, autant pour moi du mën Ousmane sax, waaye O Dieng lañ bind, mën a nekk Omar, mën a nekk Ousmane, waaye daal ak lu mën a xew moom tamit fële ci diwaanu Bounkiling dafa faat boppam. A Camara tamit fële ci diwaanu Foundiougne, ah moom tamit vraiment dafa faat boppam si maanaam pendaison, mu nekk nag lu doy doy waar loo xamante ni tey gis nañ ne dafa commencé bëri lool ci biir réew mi.
Commencé na bëri, Boucar, te dara mënu koo justifier, ndax ki la joxul bakkan ba ngay dund warut a mën a tax nga faat sa bakkan. Ñu defaraat taxawaay, ñoŋalaat jikko yi. Ba tey ñu des ak Libération, mu daal di ñëw ak ñun, Boucar, ci li nga xamante ne nii ràññee nañu ko ci wàllu état, yenn décision yi nga xamante ne dinañu koy faral di jël itamit ci wàllu santé.
Waaw, moo tax journal bi jàpp na rek gestion de la mutuelle de santé des agents de l'État ba mel ne rek te jàpp nañ ne benn festin la rek, festin à huis clos, mooy boo xamante ne lii moom nit ñi maanaam bokkuñ si lu tolloog 780 millions de francs CFA yoo xamante ni jàpp nañ dañ ko décaissé diggante 2018 ak 2022, Omar, pour nag ay dépenses yoo xamante ni da jàpp nañ daal ay dépenses en troc la, mu nekk lu doy doy waar. Moo tax nag ñu jàpp ne trois prestataires yoo xamante ni moom ñoom ñoo gagné marché yépp diggante depuis 4 ans. Mu nekk nag loo xamante ni tey yaakaar naa war nañu ko mën a yaatal parce que ñëpp a si bokk, mbir ñëpp la, kon lañ ko war a séddoo ak ñëpp. Jàpp nañ tamit lu tolloog 121,6 millions yoo xamante ni tey jàpp nañ ne pour ay mission la yoo xamante ni tey ay mission yu amul ordre, amul dara. Jàpp loolu yëpp daal dañuy jàpp ne rek maanaam tey gars des fois dañuy gonfler ay facture ak yu demee noonu. Mu nekk loo xamante ni daal jàpp nañ ne ay base de facture pro forma, loolu yëpp jàpp nañ ne daal mbirum njuuj njaaj la rek boo xamante ni daal moo tax journal bi jàpp ne bind ko ne festin à huis clos, mooy ay nit, ñaar ñetti nit ñooy booloo di def ay magu yooyu noonu, di lekk xaalis yooyu noonu. Mu nekk nag lu doy doy waar. Moo tax jàpp nañ tamit ay retrait wu chèque espèce yoo xamante ni tey kenn identifié wu leen, identifié wu ñu tamit si compte yi mu jëm. Mu nekk lu doy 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 waar. Waaye ba léegi rek ah jàpp nañ ne daal lu tolloog 770 milliards millions yoo xamante ni tamit ah si ay construction wu siège mutuel yoo xamante ni tey ak ay achat wu terrain yoo xamante ne daal amul benn trace mutation. Waaye loolu yëpp daal journal Libération ñëwaat ñëw na si biir, Omar, en détail.
Ñëw na ci biir en détail ba mu gën koo leeral ba mu leer. Waaye leneen li xew ci diwaanu Tivaouane, lu toll ci 23 milliards de francs CFA dinañ ko dolliwaat ci projet boobu ngir gën a ñoŋalaat jumaa ji.
Waaw, ngir gën ko ñoŋalaat rek moo tax rek mu nekk convention boo xamante ni rek di diggante BIS la, muy banque islamique, ak ah Jamahatun Ndour. Mu nekk nag ñoo xamante ni te yaakaar naa ne ak ki nga xamante ni moo di Ajana Énergie SA, ñoo ñëpp nag ñu ngi daal xool rek naka la ñu mën a def rek ngir mën a gën a yeesalaat boobule mosquée. Loolu nag mu ngi tolloog si toll projet bi mu ngi tolloog si lu toll ni 23 milliards de francs CFA, Omar. Loolu nag yaakaar naa ne xaalis bu takkoo takku la.
Du lu tuuti, Boucar, waaye nag ñoom ñi ko ci def, yàlla bu ñu ko rëccu, yàlla na ko suñu borom bi fësal ba ñu gis ci am ci lépp loo xamante ni ñu ngi ko ciy wut. Ci wàllu sport, Record daal di ñëw ak ñun ci duel bi nga xamante ne ni, Boucar, dina dox ci diggante Mendy ak Kouyaté. Ndaxte yaakaar naa ne fi mu toll nii moom dinañu jàkkaarloo, ku ci nekk nga wane sa bopp.
Dinañ jàkkaarloo ku ci nekk, Omar. Moo tax rek journal bi jàpp na ne li nga xamante ne moo di tirage demi-finale yi moom journal bi ñëwaat na si, Omar, bu baax a baax a baax a baax. Waaye ak lu mën a xew rek, ah Mendy Kouyaté moom jàpp nañ ne duel la rek, duel boo xamante ni tey duel choc la nekk, duel de feu. Waaye tamit jàpp nañ ne City tamit moom ñoom ak Sadio Mané, Omar, yaakaar naa ne ah ñoom ñoo war a daje, mu maanaam City Liverpool.
Démb nag, Boucar, am na daje gu métti gu amoon diggante Paris, Real Madrid ak Barça. Barça wal Real ba mu nooy nepp 4-0.
Waaw, 4-0 mu nekk nag loo xamante ni yaakaar naa ne tey ku dul suivre football sax, boo suivre statut yi gis nañ rek ni nga xamante ni tey noonu la ko Sénégalais wala noonu la ko supporter wala noonu la ko les amoureux du foot di dundee à travers les réseaux sociaux. Waaye yaakaar naa ne daal noonu li ko journal bi bindee rek, ah la superbe leçon du foot, parce que c'est la loi du sport, faut qu'il y ait un vainqueur et un vaincu. Waaye nag football moo nekk loo xamante ni rek, Omar, c'est aléatoire.
Yaakaar naa ne am na solo. Beneen sport bi nga xamante ne ni suñu làmb ñëw na ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier le 27 mars 2022. Ñu ne ñoom ñaari mbëri kan moo ciy profité wu ci xeex bi, ndax yaakaar naa ni Dañuy xool ndax Bombardier dafay ñëw pour wane ne damaa juumoon, wala Eumeu Sène dafay delluwaat buum sa mboy mboy.
Ndax day delluwaat buum sa mboy mboy ga. Mu nekk na combat boo xamante ni tey, Omar, du ñu ne dañu yoonu yàgg parce que li si des bëreetul, waaye daal xeex bi daal la ñuy samp laaj ba xam na kan lay gën a arrangé si ñaar. Comme que mënta ñàkk xeex moom, nee nañ dina am ak lu mën a xew, waaye daal ñoom ñaar ñi ñëpp, ñoom ñaar ku si nekk tey sa loxo diis na, ku si nekk tey sa loxo fu mu dal rek war na mën a def effet, te ku si nekk tey sa loxo morom bu la dalee soo moytul di nga kaw. Waaye daal combat la boo xamante ni tey enjeu yi dafa bëri parce que nag ñoom ñaar ñëpp daanaka ñu ngi ci fin de carrière, waaye ku si nekk tey yaakaar naa ne bëgg nga laver sa honneur ba avant nga bàyyi.
Yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp, Boucar, ku ci nekk bëgguloo daanu ndax am na ci loo jógee. Eumeu Sène gis nañu ci li mu jógee, Bombardier gis nañu ci li mu jógee. Bien vrai que ci ndam la, waaye dafa signé woon a boppam pacte moom ni day ñëw Ndakaaru daan ñetti booy yi. Jàppoon na ni sax Eumeu Sène moom rëcc na, waaye bu ñu ko joxaatee dafay amaat beneen taxawaay bu mu war a taxawee.
Xew rek li ma la wax la rek, du nekk ko loo xamante ni daal dañu ne nañu yónni yàgg, waaye ñaari mbër yi moom ku si nekk yaakaar na ne am na loo def ci làmb, def nga say preuve ci làmb, waaye daal li si des bëreetul. Fii ak dimanche la, incha Allahu rabi, ñi ñaan rek ñu yegg si jàmm ak salaam, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne, yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Boucar Ndour, yaakaar naa ne leeral yi loolu rek la woon.
Loolu si gënoon a fës rek, di la nuyu, di la ziar Omar, di nuyuwaat rek internet BP Actu yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.